أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi sant sunu boroom tabaraka wa taala tey julli waat yonenteem bu tedd bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan sunu boroom mu dolliwaat ngërëm ci Sayxuna Ahmad al Xadim. Di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di jiital ci nuyoo yeeg siyaar yi kilifa ak barab bi Cheikh Abdou Samad, suñ ñaan suñ boroom kàttanal ko, dëgëral ko ba mottali ay yéeneem ci lim am yéene liggéeyal ko sëriñ bi ci toolub lislaam. Tey jii di talaata 9 fan ci weeru jumaadal ula ci atum 1446 di 12 novembre ci atum 2024. Ñu fas yéene jàngat lenn ci dundu ku baaxi Seexul Xadim, te fas yéene ko sukkandikoo ci téereb Sëriñ Muhammadul Amin Jóob Dagana bii ñu tudd al Irwa un Nadim, nga xam ne duñ laaj ñuy jël per benn baat di firi, waaye dañuy jël maanaam kaw mi rek. Nga xam ne du laaj ñuy jël baat par baat, ndax loolu mën naa indi ak guddal. Sëriñ Muhammad Amin Jóob Dagana ñu xam la ci moom tuuti ba dañoo dugg ci njëlbeenu téere bi. Muhammad Amin Jóob Dagana di doomi Sëriñ Ahmadu Jóob. Sëriñ Ahmadu Jóob ñu ngi ne ko Sëriñ Tafsir Ahmadu Jóob. Tafsir Ahmadu Jóob moom mi di taxoon ñu koy woowee Sëriñ Tafsir, xëy na xereñ kum xereñe woon alquran, man koo tajwid ak amoon ci dégg, taxoon ñu daan ko woowee Sëriñ Tafsir. Mu bokkoon ci taalibe sëriñ bi yu mag yi, moom mi nga xam ne kóllëreem ak sëriñ bi lu wóoroon a wóor la. Wax nañ ne sax waxoon na ay njabootam yépp ne leen nañ jébbalu ci sëriñ bi. Bu dëkkoon foofu ca Dagana, bokkoon ci mag ñi nga xam ne àndoon nañu ak sëriñ bi, jébbalu woon ci moom. Moo xam ne sëriñ bi sax mas naa dem foofu ca Dagana, wax nañ ne seeti ko fa. Moom it daan na faral di seet si sëriñ bi. Bay du sëriñ bi yooyu yu siiw yooyu yi mu ko wayoon booba dawoo seet si woon Mbàkke Bawol ba muy tàggatoo ak moom, ci la ko sëriñ bi waxee woon bayit yooyu: alkalkalul yawma minni saara mahjuba karhan bi tawdiixi xilli ahmadin jooba, ba fa bay dee jeexe. Moom moomi mooy way juru suñ Muhammadul Amin Jóob. Muhammadul Amin Jóob Dagana mi ngi feeñ jamono ci weeru baraxlu, wala ñu ne ci njëlbeenu Ramadan, foofu ca Dagana atum 1404, 1304 ci hijriya. Bu dee ci miladiya mooy atum li ñuy wax atum tubaab 1886 la ñuy dajal. Moom it mu baaxoo jaar fi doomi soxna yëpp di jaar rek. Bi mu matee jàng, baayam dalal na ko jàng, boole ko koo xam ne doomi nijaay la ci sëñ Tafsir moom yi ku jox Muhammadu Jenn, mu jàngal ko alxuraan ba mu tollu xul ma yet suxukum. Gannaaw ba baayam jële ko ci moom joxe ko ku ñuy wax sëñ Mor Kebe. Mor Kebe moom yi moo ko jàngal alxuraan ba mu wattu ko. Ci boobu xam naa ne loo xam ne du sori 4 at 3, nga xam ne daal bi mu wattu alxuraan bi maanaa 10 at lay am. Mu ne ci moom ba Yàlla dogal mu bind ñaari kaamil. Gannaaw ba it delluwaat na ci way juróom ne ca moom ba fi way juróom bàyyi ko it dem na ci lenn ci kànge foofu yi daan leen seete. Naa it gannaaw ba it dem na ci magam ja ñuy wax sëñ Seex Jóob, sëñ Musaa Jóob ñu kon ko miina sëñ Seex Jóob.
Yàlla dogal na mu ne fa moom lu tolloo comme at. Ba at ma matee dañoo wax ne dafa dem gànnaar ca sëriñ ba. Boobu jamono yi sëriñ baa ngi gànnaar ca fa ñu wax xumaat. Ba mu demee sëriñ bi bëgg ci ñëw ga lool, teral ko lool. Nee nañ sax sëriñ bi da ko laaj ne ko ndax da ngay dellu wala da ngay toog fi ak man? Mu ne ko déedéet, damay toog fi ak yow. Sëriñ bi ne ko lool yi kay moo gën. Sëriñ bi boole na ko foofu ku ñu wax sëñ Baara Xari Fall. Baara Xari Fall yooyu ne ko seetal ma Alxuraan ji, gannaaw ba mu seet ko xamal ko ne ko rafet na ko lool. Sëriñ bi boole ko ku ñu wax sëñ Moor Mbàkke Ture, mu tàmbalil ko njàngam xam-xamam. Moor Mbàkke Ture moom yi jàngal na ko lu bari ci ay téere, jàngal na ko Tazawudu Sixaar, Saadatu Tullaab, Risaala, Malaatul I'raab, Kitaabu Tasrif, Muxaddimat Ibnu Buuna, Amiyatul Afxaal, yu bari ci ay téere ba ci Alfiyatul Maarib. Yëmut ci loolu sax, waaye teewul nag borom xam-xam ñi ne woon foofu ci ndigalu sëriñ daan dafa dem ci ñoom di jàng ca ñoom. Gannaaw bi nga xamee ne sëriñ bi xëy na indiwaat nañ ko Jolof, bi mu ñëwee it moom sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana bokk na ci ñi ñëwaale woon. Ñëwee ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi féetale woon njàngaleem xam-xam mi, ku mel ne sëriñ Mouhamadou Amine Gaye ak ku mel ne sëriñ Mouhamadou Lamine Fatim Mbodj ak ku mel ne sëriñ Bara Fall moom mi, mu wéyal am njàngam ci ñooñi. Ba ni Yàlla dogale sëriñ bi bàyyi koo fa ñëw ci ñëwaat njaareem, mu bokk ci ñi ñëwoon ànd ak sëriñ bi. Moom it bokk na ci ñi nga xam ne sëriñ bi taamoon na di leen faral di liggéeyloo, ndax moom wax nañ ne daan na noddal sëriñ bi, ndax sëriñ bi ba nga xamee ne ko doon noddal faatu na, mu seet ko ba xam ne mën naa nodd, daan na ko faral di noddal, daan na ko yëkkati loo it di ko jàngaloo xasida, njàngum durus. Sëriñ bi daan na ko faral di bindloo, ndax moom rafetoon na loxo, daan na ko bindloo mbindum kaamil, daan na ko bindloo it ay xasida. Bokk na ci li ko sëriñ bi daan defloo it, bokk na ci daan na ko toppatooloo gan ña. Nekk na it ne bokk na it daan na jiite it ci jàkk ji njaareem. Gannaaw ba maa na gannaaw sëriñ bi xëy na. Bokk na it ñi nga xam ne ñoo jiite woon daaray kaamil du mag jooju nekkoon ci njaareem, moom sëriñ Mouhamadou Amine Diop bokk na ci ñi ko jiite woon. Bi fi sëriñ bi jógee it sax wax nañ ne bokk na ci ñi ko doon waajal wàccaay wu mujj. Moom sëriñ Mouhamadou Amine Diop Dagana moom mi bi sëriñ bi jógee bokk na fi ñu ko doon waajal wàccaay wu mujj. Bu ñëwee ci ay melokaan it dañoo wax ne moom ku dëddu woon addina la, ndax taqoo googu yu mu taqoo woon ak sëriñ bi, ndax moom way juróom teel na ko jébbal sëriñ bi, ndax bi ko way juróom di jébbal sëriñ bi boobu 17 rek la am. Loolu it jeexital na ci moom lool, ndax moom nekkoon na ko ragal Yàlla lool, dëdd addina, nekkoon ku tabe, mën a yéwénal ab diggante lool, jeexoon ci bëgg sëriñ bi lool ba yemale ko dara. Mosoon na sax ci liggéeyal lislaam ak bëggoon jullit ñëpp te yéene woon leen ak yiw. Mu nekk koo xam ne boroom xam-xam la woon, bokk na ci téere yi mu taarif mooy Irwaa un Nadim min asbi hubbil Xadim bi nga xam ne ci dunduk sëriñ bi la ciy wax. Bokk na ci I'naa'ul Xadim fii xabaaya awraadul Xadim, taarif na boobu yi nga xam ne ci leeral birdu sëriñ bi. Bokk na ci téere yi taarifam al-Minahul Miskiya fil xawaarixil Makkiya, bokk na ci ay taarifam. Moom suñ Mouhamadul Amin nag dañoo wax ne mi ngi fi bàyyi ko ci weeru gàmm, 23 fan la ci lay tollool ci atum 1967. Yàlla na Yàlla dolli ko ngërëm te dolli ko yërmande. Ñu fi bàyyi ko sax Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke al imam moo ko taxawe, ñu dont ko fii ci barab yi fi ne ci Tuuba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Sëñ Muhammadul Amin dafa tàmbalee téere bi ci muslu ci saytaane, tudd turu suñ borom, tam ñaan Yàlla mu def teraanga ak jàmm ci Sayyidina Muhammad ci waa këram ki àndandoom. Ak cee teg ne Ki wax day mooy ki nga xam ne moo aajowoo jëm ci borom, dimbali ko sunu borom tabaaraka wa taala ci fas yéene liggéeyal sëriñu tërbiyaam, te aw turam di Muhammadul Amin Jóob Ibnu Cheikh Ahmadou Jóob ad Dagana. Yal na Yàlla jéggal ko te jéggal way juróom woowee. Daal maa ngi tàmbali ci sant sunu borom mi nga xam ne du deñ ci di leeral suufam ci ay waliyu, ndax suñ borom du bàyyi suuf si kéefere ko wedde ko mooy di ko daj. Moo tax jamono ju ne gannaaw ba yonente yi jàllee danay yebal ay waliyu yoo xam ne ñooy ñëw di leeral yoonu Yàlla, yoonu wéetal Yàlla ak naka la ñuy jaamoo sunu borom. Parce que dox digganteeg nit ñi ci lépp loo xam ne wuute naag wéetal Yàlla ak jaamu ko ci biddaa wala lu ko nuru. Wali yooyu, wali yu ci ne dafay jàpp ci kenn wali yu jàpp ci wali yu ba ni mu agsee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy wali yu yoo xam ne ku jàpp ci ñoom danañ la wommat ba teg la ci loxol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy doon ñooñi ñooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jubal, ñu war a góorgóorlu ci fexe roy ci seen jub googi. Te ci teg na maa ngi ñaan Yàlla mu def teraanga ak jàmm ci nga xam ne mooy kilifa gi ñëpp di Seydina Muhammad, mooy ki nga xam ne képp ku jàpp ci moom wala ne jàpp ci moom nga nangul ko wala nga jàpp ci ku jàpp ci moom dana dox sa diggante ak saytaane te def jàmm ci waa këram te def ko ci ay saxaabam ñooy ña nga xam ne ñoo matal wëllëre seen diggante ak seen boroom, matal wëllëre seen diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw ba mu jiitalee sant Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom sëñ Muhammadul Amin dajaa teg ne gannaaw ba loolu jàllee day Yàlla mi nga xam ne moo ñu xéewale ne mooy def xarnu bu ne, mooy xarnu boo ko déggee mooy siècle, siècle mooy par 100 at, siècle bu jàll beneen siècle lay ñëw. Suñ boroom nag siècle bu ne dana leen xéewale wali yu woo xam ne mooy ñëw di leeral yoonu jub, di leen wattandiku loo yoonu alkande. Boroom mi def loolu yi moo ñu xéewale ñun xarnu fukkeel week ñeenteel ki nga xam ne mooy sunub sëriñ di sëriñub jullit ñëpp di Ahmadu Muhammad Ibnu Habiballah. Yàlla na Yàlla dolli ko sàmm te mu dolli koo féetewoo te dolli koo gërëm. Te kook yi ña ngi ko miine Ahmadu Bamba, nekkoon liggéey kutub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ko Yàlla dolli gërëm te dolli koo teral. Si Ahmadu Bamba moom mii laa bëggoon a leeral ak dog ci ak dundam, ngir képp koo xam ne ñëw na ca gannaaw ba bëgg xam lenn ci ak dundam, bëgg xam lenn ci ay mayam, bu xoolee sama téere bi mën caa xam lenn. Mu ne xam naa ne sax wallaahi day xawma ci lu dul lu néew, mënuma caa indi it lu dul lu néew, ndax tuuti lu tuuti laa ci xam, mu ne tuuti laa ci mën a indi, kon mënuma ci indi lu bari ba indi lépp kon. Waaye rek danaa def benn laltaay ngir ki nga xam ne suñ borom may na ko xam-xam te mu am xam-xam ci sëriñ bi, te suñ borom def ci ab xolam mu bëgg a jëriñ jaam ñi ngir sàkku ci ngërëmam, ngir bu ñëwee sama tër bi moom melal doon ab laltaay ci moom rek. Ndax ku ne xam ne ne jëriñ jaam ñi moom lu am njëriñ la, ndax yéen saa salaam nee na mbindeef yi day njabootu Yàlla lañ, te ki ci gënal sunu borom mooy ki ëpp njëriñ ci njabootam yi. Waaw, ki gënal Yàlla wa ahabbuhum ilallahi anfa'uhum li iyaalihi. Te it wax nañ ne képp koo xam ne danga taarixal ab waliyu, maanaam danga nettali dund ko waaju baax ju fi jaaroon ba bàyyi ko fi, danga mel ne danga ko delloo siwaat. Man arraxa waliyan fa ka annama ahyaahu. Nen loolu tax mu indi ci dog bii tudde ko irwaau nadim min asbi xubbil xadim, min asbi xubbi cheikhil xadim afan. Irwaau nadim mooy màndal aji naanaale ci neex ci bëgg sëriñ bi. Mu ne képp koo xam ne gis nga ci téere bi loo xam ne yéemu la ngir sababu xëy na sama gàttu jéego, sama néew gëstu, nag ma jéggulul Yàlla, waaye bu mu tax nga bàyyi te suturaal ma, waaye bu mu tax nga woon gannaaw téere bi. Ndax boo gisee lu la yéemu tut Boo demee ba ci biir xëy na mën ngaa gis lu la ci yem, ndax lii moom daanaka ab ñamali rek la, muxaddam la, maanaam njëlbeenu xare rek la. Waaye jëmmi xare bi dëgg-dëgg moom mooy téeru Minanul Baaxil Xadiim boobu yi nga xam ne Cheikh Basiru, Sëñ Basiru moom sëriñ bi mi ngi ko doon taalif ci jamono jooji. Wala mu ne lii moom am ñamali la, waaye dëgg-dëgg daal mooy téeru Minanul Baaxil Xadiim boobu yi nga xam ne ma ngay wax ci ngëneelu Cheikhul Xadiim, nga xam ne boobu kii ñuy waxtaane jaar-jaar doomam ji ñuy wax Cheikh Mouhamadul Basir mu ngi koy bind. Boo waxee loolu nag da caa teg ne Yàlla na Yàlla sàmm ko moom Sëñ Basiru te yàggal ko fi te bari leen njëriñam, mu am njëriñ ci bindee fi ni ko bàyyam amee woon. Daanaka téere la bu am njëriñ boo xam ne dër la bu naata naat te dajale na lu baree bari ci dunduk sëriñ bi. Ab dër la it bu naata naat ñeel képp ku bëgg lu baax, bëgg dox jëm ca. Daat ci teg ne Yàlla na Yàlla mottali téere bi te nangu téere boobu it Minanul Baaxil Xadiim te mu nangu ko te wesaare ko ci àddina bépp. Mooy doxal jëf yiw, mooy denc bi yiw ñeel Sëñ Basiiru, nekk loo xam ne danañ ko ciy fàttali ko ba faaw, danañ ko ciy tudd ba faaw ci barkeb Sëriñ Basiiru ak barkeb téere bi, ci barkeb téere bi ak barkeb Sëriñ Basiiru ak barkeb sëriñ bi nga xam ne ci moom la ko doon taalif. Daal di daaneele na Yàlla na Yàlla nangul ñu moom, nangul téere te nangu sunu téere bii te mottali ko te tasaare ko, ndax suñ borom kan mooy borom ngëneel li te mooy aji tawfeexale ku ko neex. Sëñ Mouhamed Amin ni mu andee téere bi da koo def buntu par buntu. Buntu bu njëkk bi mi ngi wax ci sëriñ bi feeñu jamonoom ba ni way juróom sëñ Maam Moor làqoo. Sëriñ mi ngi feeñ jamono ci waxi lenn ci waroom xam-xam yi atum 1270, am nañu waxit 1272. Sëñ mi ngi feeñee jamono Bawal, yax Mbàkke Bawal, yoo xam ne booba kër gi soriwut fii nga xam ne fi la raay bi nekk léegi, soriwu ko. Waaw, tax boroom xam-xam ba ñuy wax Alxaaji Amid ibn Usmaan al-Fuuti at-Tileri yu waxoon ne xad wulidal xadiimu man xad saraxa sariatal muxtaari aama saraa summa mada li rabbihi aama sumuus wa umruhu aynun wa daalun ka sumuus wa xiila inna umruhu ma'aalu niltal muna wa sarrakal ma'aalu laylata arbuaa fi lmuharrami min ba'di 20 madat faltaalami. Wax na sëriñ bi ki nga xam ne moo nekkoon liggéey ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne moo ñëwoon di leeral yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi feeñ jamono ci atum 1270. Nee na mi ngi delluwaat ci boroomam atum wam sas sumus, mooy 1346. Nee na kon ak dundam boo koy xool day mel ne 70 at la ak ñeent. Nee na am na yëpp ba tey it ñu wax ne sëriñ bi mi ngi dund 72 at, am na ñu wax loolu ba tey. Da wax na sëriñ bi mi ngi dellu ci boroomam guddik àllarba ci weeru tamxarit, ci ñaar fukkeelu guddi ga, maanaam bi ñu amee 20 fan ci weeru tamxarit ci guddik àllarba ci la sëriñ bi dellu ci boroomam. Donte it wax nañ ne ci wax joo xam ne ñu ko nettali ci mu xam lañ ko jëlee ci boppam, mu wax ne te moom fekke woon na mbir ma ndax bokk na ci ña ko doon waajal. Sëñ bi ci yoor yooru altine ja la fi bàyyi ko. Sëñ bi ci yoor yooru altine la fa xëy na, waaye nag fam newoon ca dafa newoon ca néegum xalwatoom, xëy na ba ñuy àgg ca moom xëy na day dajeek àllarba di jot, waaye xëy na guddik àllarba googu it talaata ci guddi day mel ne ci lañ ko jébbal boromam. Bu dee ci atum tubaab nag day mel ne sëñ bi mi ngi feeñ jamono 1852, am ñu ne 1853. Bàyyi googu moom day mel ne bëriwutu wuute, te mooy 1927 19 juillet, 19 juillet 1927 sëñ bi moom la fi bàyyi ko. Mel na ne weer wam fi wam feeñ jamono ak bés ba moom li tax ñëwuñu ci mooy wuute ya da caa bari lool, ndax gis nañ ci juróomi wax yoo xam ne benn bokku ci ak morom ja. Waaye li am solo daal mooy nañ xam ne sëriñ bi daal ak dundam Wuute gi mi ngi ci diggante 74 at ak 72. Sëriñ bi it gannaaw bi mu feeñee jamono mi ngi nekkoon ci diggante ñaari waajuram yooyu. Ba mu demee ba àgg ci waxtu dal jàng, waajuram dalal ko, danañ ci ñëw insha Allah. Bu dee aw turam mooy Ahmad, Ahmad la tudd, Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habiballah. Ahmad baayam tudd Muhammad, moom lañ siiwee Sëriñ Maam Mor Anta Sali. Muhammad moom baayam nañ ko Habiballah, moo siiwee Maam Balla. Habiballah moom baayam tudd Muhammadul Kabir. Muhammadul Kabir moom lañ siiwee Maam Mahram. Muhammadul Kabir moom mi baayam tudd Habiballah. Habiballah moom mi baayam tudd Muhammadul Xayr. Wa Muhammadul Kabir, Muhammadul Kabir mii mu njëkk mii mu tudd léegi moom la ñuy wax Mahram, mooy ki nga xam ne moo sañcoon Mbàkke Bawol. Mbàkke gi ci Bawol moo ko sañcoon. Wax nañ ne atum 1194 la ko sañcoon. Dama buur bu ñuy wax Amar Ngoone Sabel moo ko dogaloon. Bu fekkee ci milaad yi dañuy wax ne mooy daje 1780 ci la sañcoon Mbàkke Bawol moom Maam Mahram. Waaye nag ba mu ko sañcee dëkku fa woon, dafa xool ki gën magoon ci ak njabootam ñu koy wax Muhammad Farimata, moom la fa dëkkaloon, moom mi nga xam ne mbokkum Maam Balla la, doon sax bokkuñu ndey ak baay waaye ñoo bokk baay. Bu ko defee Maam Mahram moom booba da ko sancaloon ab taawam rek daal di wéy foofu ca Jolof ba fa la faatoo ñu rob ko fa. Bu dee askanu sëriñ bi dañuy wax ne tukkulóor la, ci tukkulóor yi la bokk. Ay baayam bi ñuy ñëw Jolof ñi ngi bàyyi ko woon Fuuta. Fuuta lañ bàyyi ko woon ñëw Jolof. Siiwal nañ ne it na ñoom bi ñuy ñëw Fuuta it ñoom Mauritanie lañ bàyyi ko woon. Boo demee seen doomi bàyyi tax yiñ bokkal ci naari gànnaar ya, ñooñu la ñuy wax Moodi Nalla lañ leen di woowee, alu Moodi Nalla. Te ñooñu sax dañuy wax ne ñoom ay sërif lañ, ay sëti yonent lañ. Moom suñ Muhammad lim mu ne sama mbokk sama sëriñ Cheikh Mokhtar Bint Lo di doomi Cheikh Ibrahima mi nga xam ne moo nekkoon sëriñu ñoom Lo, xibaar na ma ne ma dégg naa ci sëriñ bi benn bis boo xam ne bokk nañ di toog ñuy waxtaan. Nee na ba tudd giir goo xam ne ci naari gànnaar yi dañuy wax ne ay sërif lañ. Nee na sëriñ bi ne ko xanaa xamoo ne ñun ak ñoo ñuy ay bokk lañu. Daal di wax sëñ Mouhamadou Amin daal di wax na wax ji kon loolu yi dana dëgëral kon li ma waxoon léegi kon mu wër ma ne fa kon ndeke sëriñ bi ak waa këram ay sërif lañ. Sëñ Mouhamadou Amin daal ci teg ne ñoom day seeni doon ak ay sërif buñ ko déggu woon fenn te waxuñ ko fenn, loolu moom li koy firndeel yomb na, mooy ni leen Yàlla bindee seen jukku ji nga xam ne ku jaxasoo ñoom dootoo leen mën a bàyyi, yaatug dënn gi ne ci ñoom, lewet gi ne ci ñoom, njàmbaar gi ne ci ñoom, bëgg lu baax gi ne ci ñoom, jomblu lu bon ak njomblu jukko yu suufe gi ne ci ñoom, diine ju dëggu ji ne ci ñoom day boo ko gisee rek da nga xam ne ñii ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ bàyyi ko. Bu dee way juróom mu jigéen Jaariyatullaahi Maryama Buso la tuddoon. Jaariyatullaahi mooy dëkkaale bi Yàlla. Te aw turam nag dëgg-dëgg mooy Maryama Buso. Maryama Buso di doomi Muhammad Buso. Muhammad moom yi di doomi ku ñu wax Muhammad Hamad. Muhammad Hamad moom yi di doomi ku ñu wax Aliyu Buso. Dama ñooñu it mbokkam yooyu ci waa Buso seenu sëtu ci yonent yi lu wér la. Ndax ñoom seen askan boo ko toppee dana la yóbbu ba ci Seydina Asan Ibnu Ali mi nga xam ne Fatima mi nga xam ne doomi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Seydina Asan moom mi di doomi Seydina Aliyu karamallahu wajhahu. Kon sëriñ bi sërif la ci ndey, sërif la it ci baay. Daa wax na lenn ci sama doomi bàyyi tax, moom sëñ Mouhamadou Amin mooy wax, sama doomi bàyyi tax joo xam ne ku am xam-xam la ci suufu Fuuta, nga xam ne mel na yàgg na fa daal, xam na fa dara. Nee na nettali na ma ne ma am na bés boo xam ne bàyyi ko naa boggee jëm fi ñuy wax Mbumba. Mbumba nag ab capital la ca Laaw. Nee ñu romb ay gent, moom nee na ñu net ñu wax ko ne ko moom yi nga xam ne moo doon nettali sëñ Mouhamadou Amin. Nee na bi ñu rombee gent ya, ñoom àndal daan ne ko fii de mooy jeexiti waa Mbàkke yi. Waa Mbàkke yi de bi ñu nekkee Fuuta fii lañ dëkkoon, mooy dëkki, mooy jeexiti dëkki waa Mbàkke. Am na ku ma xibaar it, moom suñu maam lu may wax ba tey, nee na am na ku ma xibaar koo xam ne mi ngi bokk ci wàllu ci waa bëx ba, na ma waa Mbàkke yi day suñuy doomi bàyyi tax lañ. Ñoom dañoo ñëw ci wolof yi soppi xooga def ko kaaf di wax Mbàkke, waaye bëx la woon, ba la woon. Suñ Mouhamadou Amin nag daal na loolu nag moom waxin la woo xam ne lu doyadi la fi man na jëpp mu ne wax win wu wër la, wér la. Daa doo xam ne man daal li ma jortu ci dëgg-dëgg rek mooy Mbàkke daal aw sant la rek comme ni sant yi jiitu woon rek. Nee na boo xoolee kon ñaari wax yi day mel ne day dëgëralante, mooy Cheikh Muxtaar Bintu Lo lii mu wax nett lu ko sëñ Mouhamadou Amin Diop Dagana ak yeneen beneen nettali bii nga xam ne dafa bàyyi ko ci doomi bàyyi taxam jooji, day mel na daal ñaari wax li wax la joo xam ne dana firndeel kon ne ñoom ay sërif lañ. Bu dee waa Mbusoobe it ñoom dañoo wax ne ñoom fañ dëkkoon ca Fuuta foofa goleer lañ koy waxe, goleer goleer. Mu ne waaye barab yooyu yëpp moom benn soriwu ci ak morom ja, te loolu it day mel ne day dëggal ne ñoom ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ bàyyikoon, mooy waa Mbàkke ak waa Mbusoobe, waa Mbuso ñoom ñëpp. Xam naa dañuy tënk foofu kàddu gi di sant suñ borom ci mboolem loo xam ne jub na ko ci, loo ci xam ne nekk na ci juumte it ñu di ko jéggulu Yàlla, di ko jéggulu ñi nga xam ne ñoom ñuy déglu. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.